Kenn werantewul nag, defar nga réew mi, jàmbaar dëgg nga, teer baa ngi yeneen ak yeneen yëpp a ngi dox. Gars yi buñ la xoqatal, yaa fi ne, amul peur. Yaa may dégg, ñun newuñu la ay troisième mandat ki quatrième mandat, mais dixième mandat sax bu la neexee jëlal. Réew mi moo fi nekk, ah, yaa fi nekk, gisuñu keneen ku fi nekk. Ñun nekkuñu fi di fëggi bool ak i pot. Kuy fëggi bool ak i pot, xam nga ne fii nii boo fi toogee garaawaale rek ngay indi ci réew mi. Ah, tudduma turu kenn nag, man ñi fëggi pot yi rek laa wax nag.
Waaw, jeex na tàkk.
Voilà, mi ngi Eli waxal.
Waaw, dëgg la.
Voilà.
Macky.
Waaw.
Bul xëccoo, gañe nga ba pare. Jarul xëccoo.
Gañe nga ba pare, Jarul xëccoo.
Boppu fas bi, xaw ma ku la ko choisir loo.
Waaw.
Xaw ma ku ko tànn nag. Mais macha Allah, yemal ci bopp fas bi.
Na ko changé def ko bopp ginaar rek.
Déedéet.
Na ko changé def ko bopp ginaar. Na ko changé.
Déedéet, bopp fas baax na.
Waaw, d'accord.
Boobu fas moo gën, macha Allah, boobu fas.
Waaw, fas ca kanam.
Fas ca kanam, fas.
Taxu ta fas a raw.
Waaw.
Nga ca kanam.
Jeex na tàkk.
Noonu la ko gars yi waxee, ah.
Macky ca kanam, ca kanam ak kanam.
Yàlla la fal, Faloo sa bopp.
Jeex na tàkk.
Yàlla mi la fal mën na laa jox leneen.
Sa tur ma ngi ci Alxuraan.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Mais fan la nekk ci alxuraan yow?
Alif.
Ah.
Alif amul mag.
Am.
Mim.
Mim.
Mim amul mag.
Iri.
Mim.
Bàyyil alxuraan yàlla ji. Maa ngi xaalis lañ bëgg nga jox ñu ko. Waaw, noonu la mbir mi demee rek, na lépp leer. Yaa ngi may dégg.
Boobu ba tey ñu ngi lay jàppale.
Ñoo ngi sur le terrain.
Ñu ngi sur le terrain daw, man maa ngi daw boobu ba tey, maa yor wàllu Tëngéej.
Mi ngi
Maa fa ne.
Suñu live bi nag yow lañ koy defal.
Tëngéej foofu yëpp, Kora Faal ak West ak ñëpp maa fa ne.
Oui.
Maa nekk foofu.
Ba ca Lamine Ngom mu Thiès nag.
Te man PS laa nekk.
Waaw. Man PS.
PS laa nekkoon.
Maa la fa jële indi la APR.
De ma waa PS mooy APR.
Waaw, d'accord.
Defal nang.
Waaw, d'accord. Non, D'accord.
Lii dañ koy war a tere, defal nang. Xam nga lii dama koy war a envoyé. Direct lañ nekk.
Buñ ci raag Ah, buñ ci raag, buñ ci raag, ah, buñ ci raag. Waaw, mi ngi noonu, na leer. Ba ca Lamine Ngom bu Thiès nga war koo jàppale, muy xale boo xamante ne jàmbaar la lool.
Ñun man Daba Ndiaye Koundé moom lay àndal.
Mi ngi noonu, na leer.
Muy Souleymane Ndoye.
Waaw.
Mooy nekk suñu njiit.
Waaw.
Te ñun moom lañu wóolu, moo dañu ànd ak moom, moom lañu gëm.
Waruñu quatrième mandat nag, bu la neexee jëlal, réew maa ngi noonu.
Loo neex defal. Yow loo neex
Yaa may dégg, defoo fi lu bon, waxoo ko fi salfaañe woo dara. Bi nga fi toogee ba léegi lépp a ngi dox.
Boobu ba tey.
Voilà.
Waaw, ñu
Noonu la demee. Ñun nag waa Afrique Waaw, mi ngi noonu, da nga may bàyyi mu wax tuuti nag.
xam nañ da nga am fulla ak fayda.
Waaye tamit nag bul wax lépp, bàyyi ma, xam nga tamit nag. Yaa ngi may dégg, Lamine Ngom bu Thiès nag na nga ko jàppale bu baax a baax.
Eh, ñun nag Souleymane Ndoye na nga ko jàppale. Bu baax, ñoom Alioune Mar, ñoom ñëpp waa Tëngéej.
Jàppale Souleymane Ndoye Tëngéej.
Ñu ngi ciy daw.
Voilà, noonu la affaire bi demee.
Dañoo bëgg a bay xeexoo.
Voilà.
Ah, xam nga ne moos dañ laa bëgg.
Waaw, boobu ba léegi nag ñu nekk ci, mais gisaguñ ci suñu bopp de.
Ah waaw, boobu ba tey xam naa ne dañoo ndaw Moo dañoo ndaw.
ci réew mi lañ bokk nag. Ci réew mi lañ bokk.
Waaye sóoraale ñu bokk.
Voilà, mi ngi noonu. Ndax affaire yi sax y a un tout petit peu de amélioration la ñuy wax wala.
Yàlla baax na.